Gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop doo ngi noonu.
Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan na ko. Fuuf doole. La ilaha illallah.
Ndeye Ndiolé Ndiaye maa ngi lay bëggee, nee na saf sàpp kase. Waaw waaw, mi ngi noonu. Combat baa ngi noonu, troisième combat bi ci biir géew bi. Caatu Pambal mu ngi noonu, moom lañ jàkkaarlool, moo jël moso bu xonq bi takk ci bopp bi. Waaye ki nga xam ne moom mooy kii boo takkee écouteur su may waxaat dëgg sama bopp damay
Day amee ko.
waaw dama xam li may wax moo tax.
Waaw waaw, Thiatou Pambal face à Sap Sap ndeysaan.
Caatu Pambal ak ki nga xam ne moom mooy
Thiatou Pambal face à Sap Sap.
Caatu Pambal, moom lañ jàkkaarlool. Arbitre bi sifflé na troisième combat baa nekk noonu ci biir géew bi.
Thiatou Pambal Sap Sap.
Saf Sap moo ñu wan ginnaaw, waaye Caatu Pambal jàkkaarlool.
Thiatou Pambal face à
Boobay combat bi nga xam ne mooy troisième combat ci biir géew bi ndeysaan.
Thiatou Pambal face à Sap Sap ndeysaan, boobu troisième combat de la soirée.
Jëlal ma ñaari xale yi, nekk yaa ngi déglu sa morom,
Ñu ngi lewtoo,
dara xewagul.
ñu ngi lewtoo.
Caatu Pambal
Thiatou Pambal Sap Sap.
koy déglu. Saf Sap daa mel daa bëgg a dem.
Waaw waaw, booy bu Sap Sap la, dafa Sap Sap.
Saf Sap, Saf Sap daa saf.
Waaw, day bëre day xeex, day bëre day xeex.
Attention,
Sap Sap dafay bëre, day bëre day xeex.
bi muy mujj jugee, waaw, victoire la jógee
Non, day bëre day xeex. Ci victoire la jógee. La dernière fois ba mu fi bëri ci victoire la jógee.
ndeysaan. Caatu Pambal dugg na.
Waaye mi ngi jàkkaarloo Thiatou Pambal.
Caatu Pambal ak ki nga xam ne mooy Saf Sap, attention, Saf Sap ko kaas na taxawaat. Bi bàyyi wax Caatu Pambal nee na ko taxawal.
Eh,
Caatu Pambal fayu na waaye dalul. Tey bii combat, attention, Saf Sap kaasa déclenché coup bu dal.
attention, Sap Sap déclenché na coup bu dal léegi.
Booy xool Caatu Pambal moom la ay cëram gën a jot,
Pambal remise na ko, Pambal remise na ko.
ay dooram moo war a gën a mën a jot. Saf Sap bi doo day yóotu. Attention, boobu dal na
Waaw waaw,
moom Saf Sap ndeysaan. Pambal ak Saf Sap ñoom ñaar ñu ngi noonu.
attention, attention.
Dóoral ma dóor, la ilaha illallah, sa ardo amul.
Waaw waaw, day ñëwaat, day ñëwaat ci digg géew ba. Monsieur Modou Yacine woote waat na ci digg géew ba.
Abi bi waa na la ci digg géew ba, bi waa na la ci digg géew ba. Saf Sap moo ñëwoon ginnaaw, waaye Caatu Pambal, Pambal moom lañ jàkkaarlool. Xale yaa ngi noonu, ña ngay lewtoo.
Thiatou Pambal face à Sap Sap.
Pambal Saf Sap ñoom ñaar xeex nañ fi xeex bu saf sap ñoom ñaar. Saf Sap nee daa saf, waaye Caatu Pambal
Thiatou Pambal face à Sap Sap.
nee ko maa la gën a saf. Attention,
Eh, attention, mel na kuy dem waaye demul.
Saf Sap buy door day yóotu, bu sànnee te dalul. Caatu Pambal day remise te boobu correct.
Eh, jël na tànk ba, Sap Sap jël na ko. Bo Pambal bañ na, Pambal bañ na, bañ na.
Pambal rasu na, Pambal rasu na ba génn ci. Laa ilaaha illallaah, ñoom ñaar dañu roofoo nañu la mooy xew.
Da koy jéem a njatt ci suuf waaye gis nga Sap Sap génne na bopp bi. Waaw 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 waaw, eh, Pambal mi ngi door.
Caatu Pambal placage placage ba baaxul.
Thiatou Pambal, attention, placage ba baaxul, placage ba baaxul.
Attention, ñaari bëtu omam yow jugaan na ndeysaan,
Jëm na ko plaqué waaye ñoragul. Jogaat na, jogaat na, jogaat na.
waaye xale yaa ngi bëre waay.
Thiatou Pambal face à Sap Sap.
Attention, Saf Sap Caatu Pambal attention,
Attention, Pambal mi ngi door. Eh, Pambal yee, Pambal yee, Thiatou Pambal daan na ko, Thiatou Pambal daan na ko.
nañu xool.
Eh, Thiatou Pambal daan na Sap Sap. Waaw waaw, Thiatou Pambal daan na Sap Sap, mi ngi noonu.
Waaw waaw.
Troisième combat de la soirée, troisième vainqueur de la soirée mi ngi noonu. Thiatou Pambal écurie Boune Mbolo, Thiatou Pambal écurie Boune Mbolo daan na Sap Sap, jël coach Thier poulain bëre na bëre bi daan na jël bu rëy, mi ngi noonu. Troisième combat de la soirée mi ngi noonu ndeysaan. Thiatou Pambal vainqueur, Thiatou Pambal vainqueur de Sap Sap ndeysaan. Coach Cheikh Nguer dem na jëli point bam. Waaw waaw, Pambal daan na ko, daan na ko, daan na ko. Jël bi rëy na, mi ngi noonu. Troisième combat de la soirée mi ngi noonu ndeysaan.
Moo nekkoon
61e journée de la saison 2024-2025 aujourd'hui, samedi 31 mai 2025 ici à l'arène nationale.
Jëlal ma xale bi.
Waaw waaw, Mouniang Production moo organisé. Thiatou Pambal daan na Sap Sap.
Wala ma la mobiliser moom ndeysaan, moom Thiatou Pambal. Daan na ko jël bu rëy ndeysaan. Waaye waa Sap Sap daa mel ni d'accord wuñu. Noé dugal nga jël fii. Bëre kay nii. Eh yow jooju nga jël man may caméra. Liggéey bi daal.